Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Jéye moo am fële ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ca fële ca place ba nga xamante ne moo nekk foofee ca corniche ouest ba, nekk yoon woowu nga xamante ne moo jëm ca fële ca IFAN. Foofee fa lañ gis li nga xamante ne moo di ab néew bu xalel bu ku fa ñàkk bakkanam, te nekk ndaw loo xamante ne mi ngi am lu toll ci 25 at, nekk étudiant ca foofee. Yëf ya nag mi ngi am ci altine ji weesu. Gannaaw ban ko gisee nag, ñi fa nekkoon ci lieu yooyu ca lan woo ñi nga xam ne ñoo di way sapeur pompier, ñoom ñoo gaaw ñëw jël néew boobu ngir yóbbu ko fële ca l'hôpital. Li nga xam ne mooy di Observateur di yéenekaay, ñoom ñoo ko fësal ci seeni xëtub yéenekaay bi bu tey ji ngir di xamle loolu nga xam ne moo di information boobu. Ki nga xam ne nag moo di procureur, gannaaw ba mu yéegee mbir mi, laaj na li nga xam ne moo di ab autopsie ngir ñu amal ko ci jëmm jooju, ngir ñu xam lan moo ko faat ak it na ndax daa génne ci biir li nga xam ne moo di géej gi wala leneen lu manti am daal. Moom moo laaj na li nga xam ne moo di autopsie ba nga xamante ne ci fan yi di ñëw dinañ amal li nga xam ne moo di autopsie, ñu mën a xam lan moo faat kooku noonu te faatu ca foofe.